Jamono Salam Diallo mii da ci liggéey liggéey bu am solo. Magu jàmbur nag damay daal di ñëw ñu jàkkaarloo, daal di waxtaan tuuti, après bu ñu paree ñu dellusiwaat ci ambiance bi. Donc magu jàmbur.
Waaw.
Tey morceau yi nga xam ni gis nga, déglu nga waat, dégluwaat nga ko tey, dundaat ko ci Sen TV ak ci Zik FM ak ci page officielle bu Sen TV. Morceau yi bi nga ko dégloo, ban yëg-yëg nga am?
Yëg-yëg de satisfaction. Xam ni métier bi ñuy def wala keneen kuy def métier, da nga war a dem jàng. Ndax ku déglu tey liggéey musique bii, xam musique, di nga xam ne lii lu nu liggéey la.
Dëgg la.
Xam nga ni lii, defe naa 93, 94 la.
Yàgg na.
Ku dégg lii tey, musicalité bi ci nekk, nga xam ni liggéey kenn du ko fowee.
Dëgg la.
Lii liggéey bu mat sëkk la. Lamine Faye def ko. Gis nga, nga jël taasu lu atterrissage forcé boobu nga xam ne moom nga teg sànq. Ventis yi ànd ci, ay solo guitare am ci, ay pont am ci. Lu liggéey bu ndaw ci taasu. Nga ñëw jël Moussa Traoré ak ki nga xam mooy Elé Diagne, ñu def simb bii. Nga dégg section vent yi li ñu def ak harmonie bi ci nekk ak cadence yi ak tempo bi. Nga xam ne li lu liggéey la. Donc xale yi dañu war di delloo seen xel ginnaaw. Déglu te gëstu, xam ne liggéey rek moo wóor. Tey am naa vraiment satisfaction, fi nga génn dafa maa bett.
Wallaay ndeysaan. Mais Salam nan la duggee ci groupe Lemzo Jamono ak laata muy dugg ci Lemzo Jamono, ci fan la nekkoon?
Waaw, Salam dafa doon d'abord doomu artiste, doomu ndaanaan, juddu ci kër ndaanaan. Sama ndey doon comédienne bu mag, Adja la Dëggeen Samb. Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin yaa rabbal.
Donc ma judd ci, màgg ci. Bi ma màggee, sama papa poussé ma ci ay études, ma lànk ni aar laa gis. Bi nga xamee ni nag aar laa gis, ma dem jàngi toujours. Pour te dire que damaa bëgg toujours di gëstu. Ma dem def ballet, nekk Silimbo Dadeyaan bu Fat Ndiaye. Tey ma nga Canada. Jóge fa dem Moudra Afrique jàng aar, dem école des arts jàng aar, ba pare nag dem jàng tëggi sabar.
Dëgg la.
Ndakaaru bëri na ko ñu bëri ñoo xam ne tey ñi ngi sëy, ami seen doom, man maa tëgg seen ngénte wala seeni takk yaay.
Dëgg la.
Donc dama dem nekk tambour major.
Wala seen Wala seen takku Dégg nga Salam.
Siiw ci mbedd mi d'abord. Waaw, siiw ci mbedd mi d'abord. Doog a nag dem. Bi ma demee nag Super Jamono laa njëkk a côtoyé.
Jaar nga Super Jamono.
Omar Pène, Ismaïla Lo, avant Mayga ak Moussa Ngom. Waaw, doon fa un danseur, nekk lu comme dëkk Grand Dakar ak ñoom Lapa Diagne. Bi nga xamee nag Super Jamono nekk na ñaar, ci la Lamine Faye defee Lemzo Jamono. Ci la.
Jërëjëf soxna Fatou Ndiaye.
Li ma gën a bañ mooy may wax ay jigéen di jaamante. Sama yaram nangu ko.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg. Sëñ bi nee na ngeen génn te ngeen tëj fii bu ab soxna duggati, yaramam nangu ko.
Waaw, lii day neex ci émission.
Waaw, lii day neex.
Donc Cheikh, ci loolu laa doxee ba nekk Lemzo Jamono. Lamine créé Lemzo Jamono. Di def nag ay son laata orchestre bi di taxaw, maanaam Les Mor Thioune bu Daaro Mbay. Mu defar son bi, def clip bi, ma fecc Les Mor Thioune. Vieux Mac Faye ka daan woon ca piscine bi, man la.
Yow la.
Takkandeer bu ma penda sekk, ma fecc ko. Donc yooyu yëpp nag avant Lemzo Jamono. Bi ñu créé nag Lemzo Jamono, ci la ñu defee nag Atterrissage Plus.
Macha Allah.
Waaye ci sama carrière musicale, ki ma ciy njëkk a gërëm laataa Lamine Faye, Fallou Dieng la. Ndax dama doon fecc, Fallou di def morceau bi, ni ma nag fecc dafa am âge bu mu yam. Maa bëggoon comme que yow am nga xorom te mën ngaa kebatu. Rëg-rëg bojaan bi nga ñëw dugal sa grain de sel.
Dëgg la.
Fa la affaire tebe.
Rëg-rëg bu jaa.
Waaw.
Salam ou pas jom.
Waaw.
Ci ngeen doon làkk seen français wala bokkut?
Waaw. Un mot commençant par P.
Est-ce que tu Est-ce que tu peux me faire? Foofu loolu ba man foo ko jàngee?
Un mot commence, non, xam nga musique d'accord dafa war a neex, am série, mais aussi comédie musicale dafa am solo.
Comédie musicale.
Ci la ko amee fàttaliku jàng, kii ni ma pataas, kii ni ma mango, meew meew meew.
Meew meew.
Xale yi di ko fowee.
Wallaay ndeysaan.
Affaire bi def buzz.
Et bu tombé nag jamonoy TikTok.
Wallaay ndeysaan.
Tombé jamonoy Facebook. Tombé jamonoy Snapchat. Ngeen xam ni ñii tuwaar fakal ay ndaanaan lañu.
Waaw, mais sant Yàlla. Wallaay
Et puis ngeen demoon nag ba benn instant, musique sénégalaise ngeen téye ko grave. Maanaam képp koo xam ne demul soirée Lemzo Jamono, day mel ne demoo soirée.
Waaw.
Wala feneen foo mën a dem, da nga koy jeexale ci soirée Lemzo Jamono. Jamono yooyu.
Waaw, mu neex. Et puis di gërëm Lamine Faye parce que loolu yombul. Ah, yow nga doon guitariste, jël ñoo xam ne kenn xamul leen.
Dëgg la.
Jël Maada Ba, mu mën a way lool. Ah, ñëwati nga.
Ndaw ñëw dëgg.
Baax na.
Ndaw yaa ngi tooñat.
Baax na.
Bul yàq jàng yi waay.
Jël Maada Ba, ah, jël Aliou Mbaye Nder, jël Fallou Dieng, ñoom Moussa Traoré, ku ci nekk rek ci groupe bi nga am maanaam mbooloo moo xam daf la topp ba pare nga saf xorom mën li ngay def.
Dogguma la, mais noonu ngeen nekkoon ay ndaanaan, musu leen wane seen bopp ci sur scène. Maanaam xam nga da nga naan da ngay gis xale yi léegi sax ñuy defante sur scène. Mais da ngeen daan nekk sur scène, kenn ku nekk yëg tey micro, kenn ku ne sa wax dina génn.
Waaw.
Maanaam labyrinthe googu amoon seen biir, entente boobu amoon seen biir, bëggante boobu amoon seen biir, ak kenn ku ci nekk di jàppale moromam. Loolu amoon seen biir.
Xam nga musique, li lay njëkk a yare mooy discipline. Njiit dafa baax ci kër. La mu nekk suñu njiit, mën a kaf ak ñun lool, mais aussi mën a am rigueur ci kaw seen. Man rigueur boobu tey loolu laa yor. Yenn saay su ma paree dann ma yow gëdd nga sa kii te sax du ma ko tey, ndax bëggumay gëdd doomu aadama. Man su ma yëgee sur scène rek changé naa.
Dëgg la.
Parce que li lay jox teraanga da nga ko war a fonk.
Dëgg la.
Yow yaa ngi ni tey ku la fekkoon tey nga taxaw fee mu jël tànkam teg, da ngay xeex ak moom.
Dëgg la.
Mbaa mu jël sa micro bi.
Waaw, c'est vrai.
Parce que li lay jox teraanga da nga ko fonk. Yaa ngi nii da ngay soigner sa image. Xam li ngay wax. Wax ak a metti.
Dëgg la.
Surtout jamono ñii ñu nekk ci suñu dëkk bi.
Wax yombatut.
Kenn ñi mettul wax.
Da ngay wax lu baax nit mere la ca. Da ngay wax Salam Diallo lu baax, ah, Sophie Ndiaye mere ca. Ne man lay gaaruwaale.
Waaw.
Da ngay bu nga waxal nit ko lu Salam Diallo lu baax, kee taxaw fa ne ay dóor la, daa bëgg am ci moom dara.
Merci.
Kon jamono ji wax ci neexatul de.
Boo gisee suñuy tànk gisatoo ko ci média yi.
Dëgg la.
Muy man ak keneen ak keneen ak keneen. Cheikh yu mel noonu la rek.
Dëgg la.
Mais yow kenn du la bañal dara. Ba nga ma woowee dama ne la suba teel kañ laa gëj a gis suba teel?
Wallaay.
Korite ak Tabaski da ngaa ree ba bëgg a dee.
Damaa réew bëgg a dee.
Mais da ngaa ree ba bëgg a dee.
Wallaay ndeysaan.
Mais tey maa ngi ñëw, mais ma tiituma, sama xol neex na te doyalu ma.
Wallaay.
Su ma sañoon ñu def ko fi ba 5 heures du matin.
Noonu lay demee nag.
Parce que xam naa ki ma fekk si kan la.
Émission bi nag noonu lay demee. Émission bi maanaam képp ku fi ñëw, même boo indi woon stress day jeex. Boo ñëwoon indi woon indi firi gi day gën a continuer, parce que fii duñ fi mukk suufeel doomi aadama, mais duñ fi yëkkati doomi aadama, ndax xam nañ doomi aadama fi mu toll ci Yàlla. Man mënumaa comprendre yow nga ne ci rajo mbaa ci télé mbaa ci site internet ngay bëgg wax ju ñaaw pour mën a jaay ses vues. Pourtant am na ci ñoo xam ne lu rafet la ñuy wër, dañ ko gisut.
Wallaay.
Donc ngay def émission boo xam ne am heure, am audience, yow nga bëgg koo jaay, nga ne xaaral ma woo Salam Diallo. Mais Salam Diallo moo la mën a may audience ci émission boobu. Waaye Salam Diallo moom bu ñëwee nga ko jéem a tuutal, bu yàggee yaay tuuti. Ndax Salam tuuti wut. Liggéey na loo xam ne liggéey goo ko, ñàkk koo liggéey moo tax nga woo ko ci sa plateau. Kon kooku da nga ko war a yëkkati sagal ko, ndax doomi aadama dañ ko war a sagal. Mais Salam, nga nekk ci presque Lemzo Jamono, jekki-jekki war a ber nag sa daara, parce que ñi nga miinoon dool ànd na ak ñoom, galère na ak ñoom ba lépp ñëw, war fa jóge nag ber sa daara yi bopp, loolu nag doon na metti.
Waaw, xam nga njàng-njàngaan boobu ma xoolee bar sa daara. Waaye jóge ba na rafet. Dama dem ba ci Lamine tàggu ko, mu ne ma yow mën nga ko. Ndax leader nga ma sa doon. Ci laa demee créé lu ñuy wax soirée sénégalaise. Maa njëkk a jël ay sabar dugal ko ci boîte de nuit.
Dëgg la.
Dem ba ñaniŋ, moo tax sama familiarité ak Mbuur lu yàgg la. Dem ñaniŋ, Cyril Bathily di ma ci jàppale.
Waa Cyril Bathily ana mu léegi?
Mi ngi fi, mais Cyril moom moom Nirvana, moom moom Vogue, moom moom Rolls bi ngay dégg.
Moom moom Nirvana.
Ak Vogue.
Moom moom Vogue.
Ak Rolls.
Rolls.
Rolls men bu sali.
Mais moom kenn gisatu ko fenn.
Mais waaw, xam nga nag Cyril saa yu génnoon ma rek maa ko génnee, mosul bëgg a feeñ.
Jantal grand mi ngi jantal ba léegi.
Ba baax.
Oui.
Ba tey baax. Donc suma doom bu mujj bi sax moom laa ko tuddee.
Macha Allah.
Xam nga ni donc couleur dafa am solo. Mu yàgg maa jàppale ndax ba may gëm kenn gëw ma.
Dëgg la.
Parce que danoon ah taasu ci musique, taasu daal du dem. Mu jàppale ma ba tey, macha Allah, maa ngi sant suñu borom. Donc foofu la ñëwee, ma boole kook ay sabar, di ci yokk instrument, di ci yokk instrument ba nokkos band taxaw.
Tubarkalla.
Donc loo gis rek boroomu li ko wolof di waxee jaaykatu mbagg bu ne.
Bu nekk.
Ah. Xel maa nga ca.
Waaw, boutique. Wala waaw, wala grossiste.
Waaw, donc.
Mais lu tax nga taamu tur woowu nokkos?
Nokkos.
Te Marine nekkoon fi.
Nokkos a leen mën.
Jàmm ji band nekk fi.
Nokkos a ko mën. Xam nga nokkos boo toggee ba pare, li ngay nokkos mooy da ngay jël yu saf yëpp boole ko.
Waaw.
Daal di koy dugal.
Cay.
Moo tax nokkos.
Dëgg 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 boobu grand.
Pisco Seck goog.
Mais grand Pisco, dégg nga wax jooju, est-ce que créé sax nokkos band? C'est vrai que nokkos, boo xoolee li saf yëpp lañ boole tuddee ko nokkos.
Mooy mbalax mu saf.
Tigi.
Waaw, ndax ba gars yi di complexé naan non, ñun ay funaanaa leen bëgg, ñun reggae leen bëgg, ñun lii. Man leen man sama cosaan la bëgg te aw ma ci complexe.
Bokkut ak bi ngay tontu kii Xuman naan Naan ko woyu ma jazz.
Xuman. Yow doo fàtte de. Walaay.
Woyu ma sukus.
Billaay.
Woyu ma kabolo.
Mbalax laa.
Mbalax laa.
Sunu maam waay yow, waay yow dana bëgg lu ni moom.
Ndeysaan, loolu dafa neex.
Sama xarit nag, ku baax la.
Ku baax. Barki démb ñu ngi déggante, barki démb ñu ngi déggante xumaan, ñuy waxtaan, nga xam ni xumaan nit ku am valeur la.
Non, du nit.
Xumaan ku am valeur a ngi noonu.
Walaay walaay.
Waxtaan nañu man ak moom 30 minutes yoo xam ne doyulu ma ci waxtaan bi.
Walaay ndeysaan.
Mu naan ma: Cheikh, man dama dem ba dama tiit, dama jaaxle ci musiciens yi léegi.
Walaay.
Ñun daan nañ clashante, mais da daan rafet. Daan nañ clash suñu morom, duñ ko saaga, duñ ko wax wax ju ñaaw, te bu ñu paree ñooy bokkandoo añ mbaa ñu reer mbaa ñu ndékkeendoo.
Naan ataaya.
Waaye lii xale yi léegi seen clash dafa ëpp ba dañuy tudd yaay di tudd baay, te loolu koo ko tuddal mu bala àdduna ak alaaxira. Même soo ñëwee pour jàmmoo toog moom dalay baax.
Wallaay.
Donc nga créé Nokkas Band. Il faut ma jaay tuuti, bu ma jaayee tuuti, ma demaat fee xool quelques sons yoo xamante ni sonorité yoo xam ni am nañ ko ak Nokkas Band ak jamono ji nga xam ni Salam Diallo def na fi loo xam ni benn musicien musu koo def wala boog fekkewu ma ko ca ci taarixu Sénégal. Lundi ba dimanche ngay jouer, te foo ci jouer mu nekk guichet fermé. Loolu Salam rek laa daan gis mu koy def. Loolu dinañ ci ñëw, mais dañuy ñëw ci sponsor yi ñu àndal.
Ayca.
Muy Free Money.
Free Money.
Free Money dafa nekk transfert d'argent boo xam ni da nga ciy yónnee ak jot xaalis, fay say facture courant, ndox, abonnement TNT ba ci canal.
Nga ni?
Te doo fay zéro franc.
Dara dara dara.
Amul frais.
Ah Cheikh, bo application bi après nga yónnee ma ko.
Application même bu fekkente ni si yow amoo Free Money, maanaam amoo numéro Free. Maanaam kon da nga yaakaar ne yow munoo am Free. Mais pourtant mën nga am Free. Da ngay dem ci sa, bu fekkee yaa ngi nekk ci beneen opérateur, da ngay dem ci Play Store wala Google Play nga télécharger My Free. Boo télécharger My Free, di nga mën di yónnee di jot xaalis, déposer, di fay say facture courant, ndox, abonnement TNT ba ci canal, te doo fay dara.
Ah, loolu Loolu neex na.
Zéro franc. Kon yaatal nañ ko.
Waaw, loolu neex na.
Loolu la ñu Free Money indil. Mais bu ñu jógee ci Free Money, dañuy ñëw ci 1xBet, jeu la boo xam ne Lonase moo ñu ko indil. Da ngay dem Play Store mbaa Google Play, nga daal di koy télécharger. Su boobaa remplir ko, soo remplir commencer le jouer, mën nga ci gagner 1 ba 100 millions. Leneen la ca neex ba gën caa neex mooy que ne yow mi nga xam ni maanaam amagoo 18 ans bokkoo ci. Waaye yow mi nga xam ne dugg nga ci, tàppel code bii di 221 rajo, su boobaa dañ lay may directement crédit ba mu toll ci 200%. Loolu 1xBet moo ñu ko indil. Bu ñu jógee ci 1xBet, dañuy ñëw ci bijouterie La Solution l'Islam 2. Bu ñu nee La Solution mooy maanaam or bi ngay wër ci àdduna mënoo ko am fenn, boo ñëwee ba ci La Solution l'Islam 2 da nga koy am. Maanaam luy solution bi mooy que ne des fois nga takk or gis 70 nit yu ko takk. Bijouterie La Solution l'Islam 2 ni jeex na. Mën naa la indil benn série boo xam ne yow rek yaa koy am ci Sénégal wala yow rek yaa koy am ci àdduna bi.
Waaw, loolu am na solo.
Donc am nañu boutique Pikine. Bu nekkee Pikine da ngay woo ci 77 720 27 27, wala boo git nag nga dem ci bi nekkee Sacré-Cœur, woote ci 78 100, maanaam 01 00, nga def 53 53, wala boog 77 554 58 62. Boo jëlee suñu numéro yi mën nga dugg ci suñuy statut, boo ci gisee boo bëgg ñu jaay la ko. Bu fekkee amoo njëg la ñu aaral la ko, maanaam yow mi am doole, yow mi néew doole yëpp nekkal nañ la fi, ñu aaral la ko. Loo am dugal, 10 000, 5000, 1000 francs sax boo amee dugal ko, su matee daal di ñëw sa or. Loolu mooy bijouterie La Solution l'Islam 2 bu monsieur madame Niang. Ñii mooy sponsor yi ñu àndal. Donc loolu bàyyi leen ci xel bu baax a baax a baax.
Xam nañ fa nu ñëw de.
Waaw, xam naa tey dinañ ma sponsoriser pour ma mën a teewee soirée Salam bi. Yaakaar naa tey dina am de. Wala ah suba la. Léegi dimanche ko yóbbu.
Waaw, léegi ma def précision. Ndax bu safar jotee, xel yëpp dafay dem ci Cheikh Ahmad Bamba Touba. Anniversaire bi may def du anniversaire boo xam ne événement la. Dafa tombeek sama bésu juddu. Je suis né le 11 septembre. Man ma tombeek may jouer Saly, ndax yow fekk nga fa may jouer.
Xam nga taasukat yombul, taasukat bu mën a defar ay woykat.
Déedéet, yombut.
Ca moom loolu la def. Dafa nekk taasukat bu defar ay woykat yu ñuy seetaan tey di leen tudd.
Ndeysaan.
Tubarkalla.
Waaw.
Moom amul sago ci man.
Jërëjëf Daba, jërëjëf.
Amul sago ci man, sama yaay jooju.
Jërëjëf, jërëjëf Daba Sey, kontaan nañ bu baax a baax a baax. Balaa ñu ñëw ci Salaam ñi mu defar, dañuy gërëm bu baax a baax suñu frère Modou Faye Mousli Couture mi nga xam ni moo ñu ñawal yër bu rafet bi ñu koy daloo chaque ajjuma. Min nañu ci les vendredis de Modou Faye Mousli Couture. Moo ñu ñawal lu rafet lii. Donc ça c'est de l'art. Mën ngeen ko woo ci 77 531 01 01, 77 531 01 01 mooy numéro Modou Faye Mously Couture, fu ngeen mën a nekk ci àdduna nag, bu ngeen ñu contacter, ñu ñawal leen, yónnee leen ko, moo xam Amérique bi, moo xam Canada, moo xam Europe bi. Modou Faye Mously Couture ubbi nay buntam, mi ngi ci Facebook bi. Su ngeen demee foofu ci Facebook bi tamit si ngeen bind Mously Couture, di ngeen gis lim ñu ñawal lépp, collection yi muy defal yépp, ngeen mën a bokk ci collection yi rafet yi nga xam ne Modou Faye Mously Couture mi ngi koy def ci 77 531 01 01. Merci beaucoup mon très cher ami et frère Modou Faye. Salam, sànq yaa ngi koy wax ci sa ñàkk kañaan, yaa ngi naan tey jii da nga doon fecc, jékki-jékki Salam Diallo woo la ni la da ngay toll foo xam ne Rama docteur Jeg ji, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, mu ngi ñuy suivre, ñu ngi kontaan ci yow Rama docteur Jeg ji. Fallou Dieng ci ñàkk kañaanam ni la fecc dafa am fu mu yem, kaay nga dugg nga way ci ngeen defandoo Reug Reug Bodian. Sala Fallou Dieng moomu defar na ndaanaan bu nekk, ndaanaan yu bëri yu ñuy wax tey ci Sénégal. Fallou Dieng dugal na ci loxoom ba mën naa ne tey am na kër yu joxe dépense yu ñuy añ di fa reer di fa ndékki, ginnaaw Yàlla moom la. Même Salam Diallo mii tamit ñu jàkkaar loolu dafa nekk ndaanaan boo xam ne wane na ndaanaan yu bëri. Li may wax ni musique kenn du ko bokk, dañ koy bokk. Salam Diallo mooy ndaanaan bi nga xam ni seenam da ko yàgg yaatal. Ku ñëw yéeg. Moussa Diouf, Daba Sey, Malle Mbaye, Sidi Diop, Titi, Thiat Seck, Moussa Diouf, Biram Dieng Sala, kii nu mu tuddati, rakki Biram Dieng ji, magi Biram Dieng yi, Ami Collé.
Thiat Seck, Ami Collé.
Ami Collé Dieng, maa ngi fàttaliku benn soirée Salam Diallo laa ko njëkk déglu. Ami Collé, man ak moom ñoo bokk benn loge bu ñu toog. Salam Diallo mu ngi jouer Sahel, man maa ngi toog nii, man maa toog, Ami Collé Dieng toog, Trésor toog, Trésor Mbodj. Salam Diallo annoncé Ami Collé. Ami Collé jóg di way. Ami Collé bi muy jóg di way ci la ma dénk benn pochette am. Pochette ba mantalato moo ca nekkoon, mantalato yi xew yi yuy jar 20 dërëm ak weccit bu toll ci 200 francs. Parce que li tax ma xam ko, dafa wadd, dafa wadd, ma koy for la ni ko demal ma for 200 francs yi ak mantalato ba, dugal ko, tëjal ko ko ni ko mi ngi nii ma teel la. Mu yéeg ci soirée Salam sur scène way wàcc ñëw. Ma ne ko soxna si wa, ma ne ko billahi di nga tukkal jamono. Boobu génnegul fenn, kenn xamu ko. Maa ngi ko njëkk a découvrir ci soirée Salam Diallo. Ma ne ko li ma wax téye ko, di nga toj àdduna. Ci lañ dawal ba 2009 bi noonu jàpp yooyu ci la génne si, ci la génne albumam ba. Kon yow Salam, defar nga naanaan bu nekk ci Sénégal gi, que gaa yi nangu, que gaa yi bañ. Tey boo gisee ñi nga defar ñun ñëpp tey, kenn ku ci nekk yore orchestre am di ci dund, di ci dundal njabootam, ban yëg-yëg ngay am?
D'abord ma gërëm sama ndey ji nga xam ni moom moo fi woote léegi nii. Xam nga Daba Sey, li tax ma fonk ko, musicien bu mag bàngoo.
Cëm.
Xam nga Cheikh, sunu ndey ja dañ ko fonkoon, Adja la diggéen. Daba Sey mbañe nga ko jur. Adja la diggéen woo ma ni ma dafa am sa yaay joo xam ni day woy, damaa bëgg nga jàpp ko te jàppale ko. Man ko yaay, tey damay jouer, tey lay tàmbali.
Xoolal loolu.
Kon Daba moom, sama diggante ak moom du affaire artiste, ñoo bokk benn sama yaay la. Suñu ñaari maam yee bokk ndey ak baay. Mu bëgg ma nag.
Dëgg la.
Jëkkëram bëgg ma. Ndax man naa ko présenté jëkkëram, may ko ko. Muy ku ma déggal, ku yar, ku baax. Moom tam amul jikko artiste, xolam Daba moom gën a rafet xol. Daf ma bëgg-bëggamee ma. Moom day xuloo, day xeex. Dinaa ko bàyyil xuloo bi, mënoo am mag wala doom joo xam ni daa lëmbi réew mi di tëgg lëndi ba lëndi. Mënut a neex gars yi.
Dëgg la.
Bàyyi lañ ñu wax. Donc moom maa ngi koy gërëm. Tata Ndey Mbuub sànq ba léegi mi ngi woote.
Tata Ndey Mbuub Sud FM.
Ñoom ñëpp a ngi nii di woote.
Moom kay réew mi yëpp a ngi yëngu Salam.
Mi ngi te man damaa def, gis nga fi mu nekk nii. Direct laa def.
Émission bi xam nga ne lii boo ci ñëwuloon dana métti ci
Waaw, dina
Li mun ta ñàkk, faw mu am.
Donc ñoom ñëpp Yàlla ma xiir ci ñoom rek.
Tata Ndey Mbuub ñu ngi lay nuyu.
Li nga wax dafa garaaw te da nga ma daana Cheikh Sarr. Nga ne musique kenn du ko bokk. Da nga koy bokk.
Dañ koy bokk.
Cay.
Dañ koy bokk, dañ koy bokk.
Bokk boobu tey, bokk boobu tey moo ma may li ma doon tey.
Tubarkalla.
Tey ñu bëri nee na mais kii xanaa du bàyyi. Mais tey yow gis nga ma fu ma tëgg ba tey day.
Day fees. Man dama koy fekk Sali. Weekend bu jot damay dem Sali.
Bilaay.
Fekk fa Salam Diallo, day fees dell ba ci bunt bi.
Du ma toog.
Du benn yoon, du ñaari yoon ma fekk fi guichet fermé.
Macha Allah. Du ma toog 5 weer ci réew mi te dew ma France mbaa Amérique, te fu ma fa tëgg day fees.
Macha Allah. Ak Canada.
Ak Canada. Maa ngi koy sante suñu borom ci réew mi nga xam ne musique bi léegi doxatul dox boo xam ne nit ñi sax dañoo mën a génn. Donc loolu peut-être lu moom ko may saa yoo yaatalee sa mbir, sama yaay daf ma ko doon wax. Sa lépp dafa yaatu.
Dëgg la.
Ñoom ñi jaar ci man tey. Sama sak la. Démb laa dem di seetaan Kéba, mais fi may toog damay rus parce que da nga ñëw seetaan nit artiste nekk ci ginnaawam, mais day gestu di la woy ba yow da ngay rus.
Ndeysaan.
Nga jékki-jékki mu jox la loo xam ni ci ay koom-koom damay rus.
Yaa ko liggéey.
Kéba dama jékki-jékki su am ku fëgg këng këng këng, kooku ñu ne papa ay jigéen ñoo lay seet, man mbaa li jàmm la. Ñu dugg indi ration.
Kéba moomu aw na la.
Kéba Seck.
Waaw.
Moom maa ko defar pièce par pièce.
Waaw.
Moom da koy wax. Ration, ceeb, diwlin, xaalis. Su may tukki mu yëkkati million jox ma, te moom xam na ne man tournée damay am xaalis.
Ah.
Ni ma bàyyil sa kër.
Àllarba la, dafa war a joxe àllarba.
Mais loolu c'est pas obligé.
Kii di Daba Sey, kii di Moussa Diouf, kii di Sidi Diop, kii di Thiat Seck, kii di Kéba Seck, kum ci mën a doon ci ñi nga jaar ñëpp, war nga mën a góorgóorlu chaque àllarba nga woo ko ni ko am lii maa la ko jox àllarba.
Ñoom ñëpp a koy joxe.
Dalay yokk rek, du la wàññi.
Wala mais ñoom ñëpp xam nañ ko te ñu ngi koy def. Donc man damay sant suñu borom. Aar bi tey xale yii nga xam ne ñoo fi nekk. L'arrangeur, le bassiste de Kumba Gawlo.
Mais laay kaay laay mi ngi waaj lu garaaw.
Laay Dafa ma jox cër boo xam ne laay kaay, s'il te plaît, 2 minutes.
Laay ñun Émission bi amul dañ la invité.
2 minutes.
Émission bi dafa open de.
Dafa ma jox cër.
Émission bi amul dañ laa invité wala boo duggee rek yaa ngi ci biir.
Cheikh dafa ma jox cër boo xam ni.
Laay Jaañ moom it.
Su ma duggee këram lu mu mënti def day arrêté.
Dëgg la, dëgg la.
Muy ku baax. Donc musique bi gis nga ñii, bu nu booloo woon rek, barke Sëñ Tuubaa, musique sénégalaise kenn du nu raw.
Ndeysaan.
Mais nan raxas xol yi rek.
Doy na waar. Mais laay ci loo nekk?
Mais ñu ngi nii.
Dafa mel yaa ngi pare événement de.
Ñu ngi pare événement yu bëri, xam naa nañ ci gën a yaatal waxtaan ci.
Waaw, may ñam, may ñu ñam rek.
Non, di ngeen ci ñam. Ngeen ko am parce que événement wu fële la, mi ngi xewee.
King Fahd Palace.
King Fahd Palace, mi ngi xewee Magic Land.
Magic Land.
Mi anniversaire Viviane. Donc muy bés bu mag. Ñëpp a ngi ci biir. Salaam lu mu fi wax yëpp dëgg la.
Anniversaire Magic Land bi kañ la?
parce que li muy wax. Le 29.
Le 29 ban?
Le 29 bi septembre.
Te King Fahd Palace Le 1er octobre.
Le 1er octobre. Waaw.
Wax day naaw, bind day des.
Jeex na.
Bind leen ko bu ngeen ko bañee fàtte.
Waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Kontaan nañu.
Loolu ñu mën a wax ci Salaam?
Non, Salaam lu mu fi wax yëpp dëgg la. Nit la boo xamante ni dafa jox cër ñëpp, moo tax ñun ñëpp ñu jox ko cër.
Dëgg la.
Bu ñëwee studio ba toog war a liggéey, dañuy ibbi lépp ne ko studio baa ngi nii, safe la, xoolal la neex nga def ko, xoolal la neex nga fay ko, yaay seet. Parce que dafa am lu mu fi liggéey loo xamante ni ñëpp dañ ci teg seen bët. Donc buñ ko joxul cër, kan la ñuy jox cër?
Moo ma jaaxal.
Voilà, donc Salam vraiment ñun ñu ngi koy gërëm. Man ba ma ñëwee fekk muy mu toog, xam ne moo toog, ma ne noonu daf ma dugg. Parce que dama ko respecté trop. Ñi ne ci aar bi ñëpp respecté ko. Ku am fula la, ku am jom, bëgg lu muy def.
Xol bi set wecc.
Donc vraiment Salam, yoon baa ngi noonu, sa yoon la. Xam nga ñun ñu ngi sa ginnaaw, ñu ngi topp, ñu ngi xool, ñu ngi seetaan, ñu ngi xool nu mu rafetee ñu def, parce que def ngeen lu fi rafetee yéen a ko def.
Def ngeen lépp.
Def ngeen lépp.
Lu fi gars yi def.
Voilà, waaw, vraiment kontaan nañu, maa ngi leen di gërëm di leen sant. Vraiment Cheikh, kontaan nañu.
Jërëjëf Diagne.
Jaajëf.
Jaajëf, kontaan nañu. Loolu mënul ñàkk, loolu mënul ñàkk. Mais anniversaire bi suba la, incha Allah.
Suba la, suba la.
Sali.
Waaw.
Man dinaa ñëw.
Waaw.
Bu soobee suñu borom, comme ni ma daan def, dinaa ñëw ci anniversaire bi.
Waaw.
Damaa bëgg nag anniversaire bi suba ñu def ko comme ni ñu ko daan defee rek. Ginnaaw même soirée yi nga xam da ngay ñëw rek reer dem. Rivera day fees.